صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Bala maa dugg ci mburu yéen ko mu ne ma na nga fa ñëw nu waxtaan. Ma ne ko yee lo waaw waaw naam, waaye bu ma fa lekk rek sans saak bii. Mu ne ma sëñ bi loo fii wut? Mu ne jabari jàmbur la daal may des jekk ma lan ma gis maa xaalis tax na du ma wax du ma def.
Daayira bi cosaanoo ba ba nu nekk ci kër gi rek ak ñu ci sosam rek moom ngay wax ay wax may ko mu wax loolu. Déglu leen nag waay.
Bisimilah wer.
Ah, tubaar fakal law la ca bisu Maam Jaara bu sa noonu tax a jóg balaay sa buru sëñ Mbàkke Maram bala ma ca lay suñu Maam Jaara bu sama ca Poroxaan maam Anta Salimata deqale maam Anta Salimata naawel ba nu wëlbatiku ni sëñ Bambay ñu lu waaye Cheikh Ibra yi boo di xorom ku togg fàttee xorom koy boo noppee ni woy xorom.
Waaw.
Kër gii la noo ko sañ noo ko ñaan sëñ Moustapha Bassirou mu jox ko sëñ Moustapha mii ca Touba, sëñ Moussa Mbacke mu ne dinañu defal kër goo xam ne gii dinañu ngal waa Kees ku ñëw dal ko njaate ñang. Kon loolu mooy suñu toogaay bii ba suñu jolli tey. Kon nag sëñ Moussa Mbacke mi nga xam ne moo nu fi dël nu nekk fi Mbacke yal na fi keefal ndaw si. Ba ñu jógee ci loolu nag, booba tubaar fa kàll ba nu xamee kër gi ba nu defee kër gi booba yàgg na, booba kenn taxawu fi. Noo daan jënd ba sañi ferdoog sëñ Moussa di ko jënd dina ko lalal. Nu nekk ci xaaxaam bi ñuy indi suñu xar yi di ko misi du am ñu ko lekk ndax booba kenn doxul. Ay soose ñoo daa tëgg seen tabala yi. Waa Jalikunda ak Malikunda laa daan sédd. Kon loolu yàgg na. Kon sëñ Moussa Mbacke mii moom fii sëñ Moustapha Bassirou boole woon noonu moom balay sa buri yal na xippee fal daw. Sëñ Moustapha nag nee na man nañ noo ëpp nit waaye kenn mënu noo ëpp jëf. Te nee na lu mu am ci sëñ Touba bu ëllëgee deenu ca sédd.
Kii ñoom magi taalibe lañu ndax seeni borom kër ñoo àndoon ci Alaaji Saliou Mbaye mi nga xam ni gannaaw Alaaji Moussa Diop, Alaaji Moussa Diop moo fi taxaw doon jëru suñu sëñ Muntaxa. Moom mii nag borom këram di jàmbaar di sëñ Muntaxa fekk na ko fu ne.
Muy kan keene?
Da ngay sigi dégg nga
Kee demal ci kale ba pare.
soxna si ak si doon dégg nga ak si doon nii dégg nga soxna si daa bokk ci kuréel bi ndax kuréelu mag ñi la.
Waaw. Waaw.
Ñii nga seen yaay jeejaw mi doon wax daa bokk ci mag ñi wuutoon aji njaati ñang di mag mu baax di waajur bu baax wuutu mag ñi taxaw taxawaayu mag ñi di ànd ak ñëpp kenn ku ne muy jëf ak yow ba lépp loo xam ne xëy ni moo say man ba tey nag tekkul ndomba tànkam. So damay wax ne Poroxaan képp ku fi ñëw war ngaa bàyyi xel ni soxna Jaara soxna yi la. Sëñ mun Moussa Ba yaa naan jigéen ñooy soxna Jaara mais góor ñooy seen njëriñ. Kon ñu ñooy jigéenu fédération daayira Thiès bi nga xam ne xëy na Alaaji May Sekk ak Baye Yamou Ñang, Baye Demba Faye, Baye Modou Fall Thiaw, Baye Birane Thiam, Baye Saliou Mbow, Alaaji Ba Sarkal.
Waaye mosu noo yàqal dara.
Doole
Nekk ak moom.
kaay kaay
Mooy suñu njiit nag, waaye lu waay jox rek da koy dolli ba mu doy, waaye mosunoo yàqal dara. Yàlla na fi yàgg nag te ànd ak wér, ñu ànd ak moom rek ba dem Daaru Salaam.
Waa ji maanaam waxee ba pare soxna Jee li wax lépp dëgg la, ndax ku la ne kaay lu baax rek da laa bëgg, ku la bëggul lu ne kaay lu nekk nag danoo fekk Sëñ Tuubaa, waaye danoo daggi li naa daggi am dañ koy daggi, danoo jee danoo daggi, danoo daggi day ñëw ci kër yi sol daalam ñax tooy xepp te maa naa ñàkk ndax mag la te Xaadimu Rasuul rek a tax. Kon sant nañ ko ba ci kanamu Yàlla yoon bi lépp lu nu liggéey rek daan ko Sëñ Tuubaa boole ñun ñëpp ak moom.
Ci mbaar mi nga xam ne mooy dalu mag ñi. Kon tey jëwriñ joo xamee ne yàgg na ci waar wi, ñu wax El Hadj Ablaye Mbaye, di murid saadiq di sëñ Moustapha Bassirou, di jàmbaar lool. Luñ Musaa di togg sa mag ña ba tey moo ko daan séddale, sa moo ci mën ku ne sa ba tey du bàyyi sa saa yoo xëyee mi ngi dund, mi ngi xëy sëriñ bi di doon sëriñ bi. Kon sëñ Ablaye ak si nañ ci Poroxaan tey fanaan ci biir tey di alxames di bisu Maam Jaara. Ren jii nag war nañ cee bàyyi ñaar. Maam Jaara 1833 la gën a àdduna, génn àdduna 1866. Bi mu génn àdduna ak ren jii la ci 145 mu ngi ci biir suuf. Kon atum ren jii mu tëdd ci suuf 145, mbooloo mi gën a yaatu, mbooloo mi gën a bari. Kon nga xam Maam Jaara liggéeyal na sangam bu tedd ba sëñ Mbàkke moo xam seen ba am ndam ko jigéen ju tëdd 145 àdduna cëpp fàq jëmaat ceew. Kon liggéeyal nga sa bopp ba am ngërëm ba am Seexal Xadim. Kon nag ña nga xam moo doon cosaan di mag ña, ña ko àndoon ak mag ñi ba tey Ablaye Mbaye ngi tey taxaw fi taxawaayu mag ñi. Sëñ Ablaye, ñu bëgg laa laaj nag ci Poroxaan loo ñu ci mën a leeral.
Jërëjëf Diop, kon nag taxawaay bi jëm kanam ci yàgg, saa borom may ñu wér fekk tal ko. Sant Yàlla bu baax di sant suñu des mbaay sant nag ñu ko jëkk a sos, bàyyi ma Joom ñang, bàyyi ma Joom ñang, Alaaji Mor Fall, Alaaji Sadio Mbay, bàyyi ma Siga Ñing, bàyyi Alaaji Mor Diagne, Alaaji Sadio Mbay ak man mi Ablaye Mbaye ak Issa Kane ak Mor Mbaw ak yaa Jee Jaw mi nga xam tey mooy jiit, mooy magu daayira bi, Asu Diop topp ci ak nu mu tudd Soxna Diop ak sama jabar Alaaji Mor Mbaw ji, Faat jigéen ñu baax ji ak Faat Caama mais ak aji nu mu tuddati, ma aji Maada Géey mu baax mais nga xam moo leeral yoon wi. Ñu ñaan si Yàlla ne yàgg na fekk la tànd ak yéen leen seere ni Maam Jaara kuy roy nga roy ci moom, maam kuy roy nga roy ci moom. Waaye ñaan ay gor yu baax ay jee nga ne moo tax daayira baa ngi nii am jom lool, bëgg Sëñ Tuubaa lu bëgg Maam Jaara. Yow nag Jóob, dañu yàgg yàgg fi lool Jóob, yaa bëgg Sëñ Tuubaa, yaay gor, waaye nag sa baay juumul, sa baay demul Jóob, yaa ngi taxaw taxawaay baay rek, bëgg Sëñ Tuubaa ba jeex ci takk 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 takk. Ñu ñaan ci Yàlla nga yàgg fi lool tànd ak yéen. Di ñaan ci kila mel ne Kaolack, kila mel ne Kaolack, ñu ko ñaan Yàlla mu yàgg fi lool tànd ak wér ak njaw ak i jabaram. Li muy def ci daayira bi da koy gën a mën, waaye ca kaw rek. Man damaa sant Yàlla, di sant ñaan Yàlla nga yàgg fi loolu Jóob. Góor nga, jullit nga, ab taalibe nga, ku bëgg Sëñ Tuubaa nga. Waaye suñu waa daayira bii di daaru Maam Jaara ay yey ak Fatou jiite ko, Yàlla na fi yàgg Jóob, Yàlla na ngeen fi yàgg te ànd ak wér. Man Ablaye Mbaye day oo ma seen fay, xanaa leen ànd rek ba damay sàngoo suuf. Alal Daam Jaañ, alal Daam Jaañ, ñu ko ñaan Yàlla mu yàgg mu yàgg ak rakam wuute mi nga xam ne rakam fexe na ko jox oto mu ñëw ko Tuubaa Mbàkke jox essence ko ko laaj ko dara. Kon Yàlla ñu ko ñaan Yàlla mu jëm kanam. Ñaan suñu doom bu baax jee ci koñ bi kee daa ko jur ak seen taw baay doom bu baax.
Jërëjëf. Jëwriñ yaa ngi nii, ñu ngi leen di siyaare ci bis bi di bisu Soxna Jaara sa xam ne mag yeneen mag ñee fi nekkoon. Kon am na lu leen mën a seere yi ci bis bi ndax jaxasoo woon ngeen ak mag ñi, ànd koog ñoom. Kon nag ñu ngi lay nuyu sang bi, di ñaan it suñu borom guddal seen fan, yàgg seen taxawaay. Kon nag sang bi moom am na lu mu ci xam, boo ci amee kàddu goo ci wax it baax na, ndax dundal bis bi la ak waxtaan ci mag ñi, fàttaliku leen.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Ay donga lañ rek, bismillah, jox nañ leen ndigal, bis wallaay jox nañ leen ndigal, jox nañ leen ndigal. Ñun kat comme Baye Sawru mooy kilifa gi, comme ni nga ko waxee.
Waaw, si lañ jëm, si lañ jëm, danañ dem, fa lañ jëm, danañ jëm, dañoo seen
Waaw, ñun ay donga lañu rek, dañoo ñëwoon rek topp ci seen ginnaaw di leen liggéeyal, di sàkku rek ngërëmal Sëñ Tuubaa, ngërëmal Soxna Jaaratullaahi Buso. Ay donga lañ rek ñu nekk seen ginnaaw di sàkku ngërëmal Seexul Xadiim, di sàkku ngërëmal Soxna Jaaratullaahi Buso. Kon daanaka suñu kàddu du sori daal, foofu rek la ñuy yem, ay donga rek lañu. Jërëjëf.
nag ci soxna Poroxaan yi ñooy mag ñi nga xam ni ñoo àndoon suñu waajur ya, mooy aji Njaate Ñang, aji Atin, aji Yaasin Ñang, soxna Mati Balla Gueye, dégg nga, Ajatu Aram Ngiraan, ñoom ñëpp soxna yi dañ daan laxasaayu, mosuñoo tàggoog ñoom. Booba bàyyi may sekk muy jiite mbooloo mi, dégg nga, bàyyi aman ñang, bàyyi aman ñang di jëwriñu Sëriñ Basiiru, dégg nga, bàyyi Demba Fay, bàyyi Modou Fall Thiaw, bàyyi Birane Thiam, bàyyi ma Diop Ñang, dégg nga, bàyyi ma Siga Ñing, dégg nga, ak ay leen Njaañ jës bu, dégg nga, Alaaji Mor Jaañ, Papa Jum, ñëpp ñu ngi ci bokk, dégg nga. Kon loolu bu ñu dox ba ak fi tey ngeen ñëw, war nañ leen a caare ci bis bi, waxtaan ak yéen, ngeen am ci kàddu yéen ci def, ndax yéenay dàtt bi démb tey doo di ñëw. Jërëjëf.
Yàgg na
Man Ibra Diop sama baay, baay bay ma ci bala.
Amadou Niang, Amadou Niang ma ca leen naa leen wutal kër, daggal leen marché, ngeen jàkkaarloo luuma bi. Ca la ñu daggale kër gi, ñu jàkkaarloo luuma bii, ñu di fi ñëw ba nëgëni si di ànd ak mag ñu baax ñii jiitu nañu, ñun ñu des fi. Di leen ñaanal rek seen ñaan sedd buy sëñ Moussa jiital na bu yàgg ba léegi nag, ñu ko ñaanal Mbàkke yal na yàq sedd, ndax day ñëw ba suñu kër bi fa fekk si. Moo tax lu nu nekk ci moom rek bu wàññi ko teel a tàggoo, waaye nag tàggoo na moom ñu ko fekk. Ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi koy sant ndax moo nu yoral suñu kër mu sëñ Moustapha Bassirou, moo nu indi lépp bu ñu demee. Ñuy sant bu baax, loo ci xam lu ci waaye xam rek lu baax.
Ñëpp a kontaan, ñoo ngi sant bu baax. Sant bu wér. Waaw, bu baax sëñ Moussa Porokhane. Waaw, di ñaan Yàlla yokki leeram.
Di ñaanal sëñ Bass mu yàgg.
Di sant rek ci bisu Poroxaan bi, di ñaan Yàlla, Yàlla dolli xéwal gi sutura si, di ñaan sëñ Moussa Yàlla yokk leeram, di ñaanal soxna Maam Jaara ku fi Yàlla tëj moo dëgg itam, Yàlla fi Yàlla yàggal, yàggal ko fi, yàggal ko fi, yàggal fi mboolem mu jullit. Yow mi jëru itam yor taxaw di dañu indi lii itam nag, ñoo ngi lay sant di la gërëm, ndax mën naa àgg foo xam ne fii dana kawe sunu njort la yaa ko waral. Kon tam ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaanal nag ñëpp, lépp lu fay di sàkk rek Yàlla na ko Yàlla Maam Jaara defal mboolem jullit.
Di sant Yàlla, di ñaan Yàlla rek, Yàlla na xiiwal yi gën a yokk ci kàttanu Yàlla.
Bisimilah soxna
Ñoo ngi sant di la sant yow mii. Di ñaanal sëñ Moussa.
man doomi Baay Ibra Diop la ak yaa Mati Balla Gueye.
Waaw, man mii sama mët jom ñang moom nga xam ne moom la sëñ Moustapha tegoon fii ci Thiès, mooy sama baay, ndax moo bokk ak sama baay Amadou Ñang ma ca sengi kër Mbay Si ñi.
Képp ku yaakaar ni cat dana lakk keneen bàyyi bu cat bi.
Ñoo ngi lay sant di ñaanal sëñ Moussa mu fi jógee tam Yàlla dolli koy leer, ñaanal maam Jaara mii nu tax di ñëw Yàlla dolli koy leer, may nu fan gudd ànd ak wér, ñun ñëpp daal ñoo ngi sant yëpp. Yow mii tam, yow mii camarade, ñoo ngi lay sant di la ñaanal fa nga bëgg a yegg, yàlla na fa Yàlla yeggale, yeggal ñun ñëpp ak sunu njaboot.
Amiin, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf.
Waaw kay, dañoo ak ci tey di siyaare Sëriñ Sawru Gueye mi nga xam tey moo taxaw taxawaayu mag ñi. Waaye gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, sant Seex al Xaadim, di sant Seex Mamadou Bachir ibnu Seex al Xaadim mi waral jëf yi Sëriñ Tuubaa jox ko muy bisu Maam Jaara bii. Yàlla na Yàlla dolli leer soxna Jaara. Boroom kër gi nga xam ne jàmbaar la woon lool, di sugoor lool, di sëñ Moussa Porokhane, di dalal mag ñi yàgg lool, nga xam ne xëy na mat nañ 50 at. Sa waxtu wu nekk saa yu Moussa wàcc ci moom, booba ma ngi fi daan ñëw bari lool, waaye sëñ Moussa mos ñëw sa kenn ku ne yaatal na la dënnam ba tey sa borom def lu jiitu. Yàlla na ko Yàlla dolli leer sa taan si barkeem, sa doomam ji nga xam ne bàyyi mu sëñ Moussa njabootam, Yàlla na ak rakkam, Yàlla sa borom guddal seen fan, bàyyi leen ci barkeem Seex Xaadim. Ñuy siyaare nag sëriñ Sowru Gueye mi nga xam ne day magum taalibe boo xam moo jiite yoon wi, waaye ba la ñuy jógee Thiès day wàcc, day tàmbali wàcce kaamil, di ñaan Yàlla ñu ak seeg jàmm. Bu ñu agsee ba fii ci àggale kaamil bi, daal di ñaanal mbooloo mi, doo di siyaare ji sëñ Moussa, sëñ Moustapha. Kon loolu tax nag sëñ Sowru waxtu yu jotee ñu ne nag nam daan def lañ ko def, dañ ñëw nag siyaare ci la, nga am ci kaddu yoo baaxewaat mag ñi, soññaat leen ci liggéeyu soxna Jaara ak ni ñu war a topp sëriñ bi ak lan mooy digal ci wàllu ci jigéen nan la mën a def. Boo dee roy Maam Jaara yombul, waaye tey seet ci nag moom na mu defoon ba am lii. Kon sëriñ Sow, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sëñ Tuubaa Mbàkke, Boole ñu defal jàmm. Ñi ñëwee ren it yal nañ fi ñëwaat at yu bari ànd ak wér ak mucc ak sutura. Ah, ñi ma àndal nag ci Serigne Moustapha Diouf la, ci Serigne Mamadou Fall. Ñooy sama loxol ndijoor, ñooy sama loxol càmmoñ. Boo gisee bi mu ñëwee man ko kaa toog fii bëgg a nataal bi yóbbaale ko. Di la xamal ne yoonu Maam Jaara mag ak gone kenn tanewu leen. Moom njëkk a judd ak mujj a juddoo ci ne. La maam Cheikh Ibra Fall waxoon rek, ba ñu ne taalibe bu ndaw ak bu mag, mu ne man de xàmmee wu ma taalibe bu mag ak bu ndaw. Mi ngi mel ni ginaar gu nen fukki nen ak ñaar, toj nen ya jiital doom ya. Ku mënta xam nen ba mu njëkk a nen ak ba mu mujj a nen day, ku leen mënta ràññee ca doom ya, doo mën a ràññee taalibe bu ndaw ak bu mag. Waa kër Sëñ Tuubaa daal li ci rawee mooy jëf. Bu nit ñi dee féete woo wax daal, nañ féete woo jëf. Ndax Yàlla moo ne man amila saalihan fali nafsi, lépp lu waay def ci yiw yaa ko moom. Mu teg ca wa man asa fa alayha, ku defub safaan it yaa ko moom. Kon nañ fas yéene defu yiw te góorgóorlu te xam ne defaluñu Maam Jaara dara, defaluñu Sëriñ Tuubaa dara, suñ bopp la ñuy def. Ndax ku root sotti ci sa ndab, bu sa ndab feesee nga yóbbu sa kër. Bu nit ñi roo nga indi leget waaye la nga indi mbattu it, mbattu rek nga yam. Kon mbir yi moom nii la demee. Sant nañ la bu baax nag, gërëm nañ la bu baax a baax. Sa taxawaay rafet na ci Poroxaan, rafet na ci Kees, rafet na ci fépp. Sa émission keroog nga ànd ak Sëñ Fallou, dégg naa ko, wax yu rafet ja nga ma fa seereel ci kaamil bi may wàcce at mu ne, kaamil bi sama addiye bopp la. Ndax ku ne da ngay indi sa addiye, aw ma xaalis, aw ma xam-xam, Alxuraan la man indi naa ko fi ànd ak bopp yi. Wasalaamaaleykum, ngeen baal ma.
Nga baaxee ñu ko ndax da nga fee nekkoon ak ay mag. Sama ñooñee tey sama borom def ñu jiitu, ah mu bëgg it nga loo dund ak ñoom it, ndax day bokk ci loo xamee ni dañoo fas yéene tey ci ngoon danañ ko teg fii ci baas bi ñëpp gis ko, ak lu fi waay wax daal ngir bëgg daal ñoo xam ni adduna moom li mu baaxoo mooy lu waay wax lu nekk def na la ko seereel ëllëg. Sa yow da ngay mag moom taalibe mu baax, gore, bari xam-xam, yor daara si Thiès, daara joo xamee ni la fa ne ci dogo sa yaa ko njëf saw ñaq teg fa sa doom muy xam-xam, sa loolu da nga ko def lu ci lay. Kon yow da ngaa teral alxuraan, alxuraan teral la. Looloo tax nag ñu sawar a ñëw ci yow di la siyaare.
Waaw, maanaam day mag ñi ñu àndaloon, ki ci jiitu woon mooy Baye Demba Faye ak Serigne ci
Jëm ñëw.
waaw ak Baye Ma Diom Ñang moo doon suñu njiit ñun ñëpp di suñu baay. Yàlla dogal Baye Demba Faye topp ci, Alaaji Mor Diagne topp ci, ak itam Serigne Saliou Mbaye topp ci. Ñooñu yore woon mbir mi ak Baye Ma Siga Ñing. Ñooñu ñoo doon mag ñoo xay buñ masaa ñëw fii la ñuy nekk di ñu yónni ñuy dem, ñuy waxtaan ñuy dégg. Yal na Yàlla dolli seeni leer ñoom ña dem. Alaaji Mor Diagne mi wéré di Yàlla mi mën a wéral, Yàlla na ko wéral te yàggal ko fi. Ndax Alaaji Mor Diagne kat tëlee na waaye tëlewul, ndax doomam ji ñuy wax Daam Diagne laxasaayo na bi baayam di man ànd ak moom ci ginnaawam. Bi baayam demee ba mage gi tax ak wéradi gi teewul mu laxasaayu di jiite mbooloo mi, yor ko yore nu rafet, daam ko rafetu taxawaay la. Yal na Yàlla def ko muy mag ay magum lislaam te Yàlla boole ñu ko di jaay Seydi Wara sallallahu alayhi wa sallam. Li ma la waxoon rek, Serigne Touba moom kenn tanewu la ci ki njëkk a juddoo ku mujj a juddoo ci yam. Moom kenn xamu ko te kenn du ko xam. Ku mënta xam Yàlla doo xam Serigne Touba. Wasalaamaaleykum, ngeen baal ma.
Jërëjëf. Ay sëñ Ibra Diop diirub li muy ñëw Poroxaan lu jiitu ay muy ànd ak ay doomam yu mag, Yàlla mi def Alaaji moo jaañe mu jàgg at mu jot moo koy jox paas bi ko indi Tuubaa sa booba tàmbalee guñ ko ba motagul woon 200, ba matee 200 it moo koy jox, moo ko soxna ma ci ba liggéey sama waajuru jigéen ñuy ànd di ñëw Poroxaan. Sa ba ne sa sëñ Ibra Diop mu tëlee jox ma cuuraayal Poroxaan li ak liggéey Poroxaan bi ma di ko ànd ak njabootu Baye Adama Diop ga ca kaw la sa Modou Kabib Diop jiite ko. Loolu lépp Alaaji moo jaañ taxaw ci, amul menn at moo xamee ni moo jox sëñ Ibra paasam ànd ak moom ni mooy di wax ak moom, jëflante moom ak sama ndey. Kon Alaaji Mor Jaañ moomee ni li nga ni tëlewul, dégg nga ma nga ko jot, waaye de tey am na naay bu ko mat sëkk muy daam sa taxaw na taxawaay bu mat sëkk ci kër gi, taxaw na ko ci dongo yi, taxaw na ko ci daayira bi, taxaw na ko ci mbooloo mi.
Mooy sëñ waaw, jërëjëf.
Kon Yàlla na Yàlla guddal fanam ci yàgg barke Seex Xaadim.
Amiin. Kon ñu def ñaan bo.
Jërëjëf. Waa ñu def ñaan.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Inna ya ahli bika wa sirritaha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Nani seytaane ya jalilu maskani wa kullu ma lahu. Ya lahu ya hafizu ya samihu ya faiqal khalqi ma min nafsi wa dini suma ahli wal walad maskani laka wa biha barakatan wa rahmatan maha salama yasmatan min kulli ma ya rabbi listajib bi jaahi al-muntaqa wa kulli sahibati kulli sitqa waltuf bina wa qawwina wa kun lana wa hab lana husna khitama rabbana wa salli ala nabi wa sallim wa bi hajatu kulli muslim.
Am
Barke Sëñ Tuubaa Seex.
fokk li ñu seet bu kenn ñëw ñëpp mën nañu ak kii la.
Wax ma saw tur.
Bismillah.
Waaw, maa ngi salaamaaleykum mbooloo mi, na ngeen def?
Ñu ngi sant wér, alhamdulilah.
Jàmm rek. Ñun nag ñooy caati Maam Jaara. Suñu jawriñ mooy Adja Ñanga Fall. Góor gi bi mu fi nekkee dañu jox tur boobu, nee na ñuy Adja Ñanga sa daayira mooy caatu Maam Jaara. Ñuy ànd ak Ñanga nag, ren mooy 11 ans biñ dalee ànd ak moom ak tey. Bu baax ci ñun lool nag, di ñu jàppale ci fii, di ñu jàppale ci fa ñuy liggéeyee, ndax ñun ñëpp marché la ñu nekk. Waaye wax dëgg Yàlla, ah, ñun dañuy topp ci gannaawam bés bu set, ndax bés bu set mi ngi ñuy jàppale, di ñu dooleel, di ñu dimbale. Poroxaan gi ñun Yàlla dogal na mosuñu fee ñëw, waaye moom moo fexe ñu di fi ñëw, di ñu wutal ay déguisement, di ñu toggal ay ñam. Ah, ku wa am baax na, ku amul baax na, day def rek te Yàlla tax, di def ci liggéeyu Maam Jaara. Ah, ñu di ko ñaanal nag, lu mu mën ren Yàlla na mën déwén lu ko ëpp. Suñu mbooloo mi tamit Yàlla nañu yàgg di ànd di ñëw di fi fekk si doomu sëriñ bi. Ah, comme Yàlla dogal na sëriñ bi nekk fi, ñu ngi jokk ci doom ji. Ah, di ko sant nag bu baax, ndax yaatal nañu bu baax a baax a baax. Kër gi buñ dikkee amuñu fenn frontière, fu ñu neex la ñuy dal, fu ñu neex la ñuy dugg, fu ñu neex la ñuy dugg. Ñi ngi ñaan Yàlla na sut papaam ay fan. Suñu Adja Ñanga mii tamit Yàlla nañu yàgg jiite. Ah, Yàlla na Yàlla yokk taxawaayam. Ah, tey mu yàgg ñoo jàppale, ndax mi ñuy jàppale rek te Yàlla tax. Waaw, ba ñu passé fii ñun ñëpp, ñuy dem ba ñuy demlante Màkka, mu ñuy lijjantil ay paasi Màkka, ndax Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def ci kàttanu suñu borom.
Amiin.
Écran géant yëpp tout lan nga koy def écran géant bi. Waaw, sama bu guddee yow dama imprimé internet bi, yow dama imprimé ko ba ñu la ko war a wax ak wax ko. Waaw, donc bu gaaw loolu, donc bu gën a gaaw loolu.
Waaw, papa ji, dañu doon laaj bis bi ba pare, lu tax Maam Jaara am bis bu rëy bi ak lan la liggéey ba Yàlla faye ko bis bi, ak yow tamit badge bi nga expliqué kay ñu liñ ci def lu ko waral.
Waaw, ah, asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di siyaare nag.
Waaw.
Nag maa laaj ñetti laaj. Maam Jaara lu waral mu am bis bi? Maam Jaara bis bi li tax mu am ko ñaar dong la: jaamu Yàlla, sax ci ndigal borom këram, sa musu koo génn. Jaamu Yàlla, sax ci ndigal borom kër bi, sa la Maam Jaara nekk ba am lii tey. Loolee moo doon ndax jigéen boo xamee ne mu ngi jaamu Yàlla, sax ci ndigal borom këram, bu ko borom këram gërëmee mu am doom ju baax, bu ko gërëm boobu am teraanga àdduna, am àjjana ëllëg. Loolu Maam Jaara loolu la ko Yàlla defal. Batch bi nag day daayira boo xamee ne daayira Xidmatul Xadim soppe Soxna Jaara. Daayira Xidmatul Xadim bi miskin mi ma daan dajale di koy di sëñ Saliou, ci la ko sëriñ bi tuddee Xidmatul Xadim liggéeyal sëñ Tuubaa, mooy tur wi. Ba ci dëgg mooy ànd ak soppe Soxna Jaara. Damaa siyaare sëñ Muntaxa, sëñ Moustapha Bassir, Yàlla na Yàlla dolli leeram, jàmbaar ja, Baay Faal Soxna Jaara ba. Mu ne ma Ibrahima, man ko Saar, mu ne ma ah yow de ko sopp Soxna Jaara nga. Man ko dama am daayira bu tudd Xidmatul Xadim. Mu ne ma ah daayira Xidmatul Xadim de mën naa lëkk, mën nga wëlbati ko, kon de loolu war a seet waaye daal daayira Maam Jaara bi nag kon def ko soppee Soxna Jaara. Moo tax de daayira bi tudd Xidmatul Xadim ànd ak daayira soppee Soxna Jaara. Looloo ko waral nag, ndax damaa bokk ci ñi nga xam ni samay waajur bokk na ñi nga xam ni sanc nañ dëkk bi ci màggalu Poroxaan, ànd ko sëñ Basiiru ak sëñ Mat Lam. Loolu moo waral batch bi. Sama daayira nag ñii lañ tudd, lii mooy seeni batch nag, ñuy ay jàmbaar loolu dëkk Thiès.
Waaw, date bii nii moom laa bëgg nga leeralal ñu ko daal, lu ko waral.
Waa date bi li ko waral ñaar dafa daje. Maam Jaara mi nga gane àdduna 1833 la ñëw ci Daaru Dunya, 1866 la génn àdduna. Kon Maam Jaara fanweeri at ak ñett la dund ci kaw suuf, di dund yoon ci Yàlla Iisaa. Kon nag bi loolu amee nag, ma xool datu Maam Jaara bi mu gane àdduna, bi mu génn àdduna muy fanweeri at ak ñett nag, waaye bi mu génn àdduna ak léegi si ba 1800 1900 l'an 2011 daa nekk 145 at. Moo tax ma def ko lii tey ci at mi. Waaye Maam Jaara tëdd na ci biir suufu Poroxaan gi 145 at yoo xam tëdd na ko ci suuf. Kon loolee kon nag liggéey ba mu liggéeyal Yàlla, jaamu ko Yàlla, maandu, jub, ragal Yàlla, bari xam-xam, sell yiw, sopp ndigal borom këram, ba Yàlla jox ko Seexal Xadim, wala ko Yàlla joxaat ko bis bii ngir Yàlla fay ko ci ndigal borom këram, moo war a àdduna cëpp fàq ñëw di fekk Soxna Jaara.
Ok, jërëjëf.
Ba mu ñëwee waxoon nañu ko ba Yàlla dogal.
Waaw.
Ma waroon faa dem waxtaan ak waa daayira bi.
Fekk nga demoon Touba.
Muy wëllëre sëñ bi tam yoo xam ne moom la nekk.
Waaw, wax nga dëgg.
Kon nag bu ngeen dalee ci sëñ Mbow mii day suñu kilifa, ñu ngi sant bu baax. Di leen gërëm, Yàlla na suñu borom bokk jàppale itam. Ko doon jàmbaar, Yàlla nañu Yàlla dolli leeram.
Amiin.
Muy Sëriñ Moussa Porokhane.
Amiin wallaay.
Mu gore, mu tedd, mu yiw ma, mu am jom, mu dëggu, mu baaxoon. Liggéeyal Soxna Jaara ci Thiès, ci dëkk bii, loo xam ne kenn ku ne xam na ne ànd naa mag ñi lépp 50 at.
Wallaay.
Waaye ku ko gën a gore, ku ko gën a baax, ku ko gën a bëgg lu baax, ku ko gën a yaatu ab dënn, gën ko yaatu ab xol amul woon.
Amiin wallaahi.
Loole nag man na ko wax nag, am naa fi 50 at yu ma fi ñëw.
Jërëjëf.
Kon xam naa sëñ Moussa ak mag ñi. Ba mu jógee ci kër gee di ñëw fii ngir foofa xam na sew mi ngi daloo waa Thiès.
Wallaay.
Waaye dañoo xool ni dënn ba yaatu ak xol ba moo tax ñu indi.
Wallaay.
Kon tey ji ñu toog ak jenn ci njabootam di naayib bi sëriñ Seex Mbàkke moom sëñ Moussa, mu toog nii ak rakkam di naayibam, toog ak sëñ Seex Gueye Maam Jaara mi nga xam ni Baye Fallou Maam Jaara la fi di jëwriñ nag sëñ Moussa ja nangul ko lool. Kon nag bis bi sëñ bi ñoo ngi la ciy siyaare, bëgg yi nag ay kaddu yoo xamee ni dañoo bëgg bu ngoonee njaboot yëpp xool ko ci écran géant, xool liggéeyu sëriñ bi ak li nga xam ne moom la fi bàyyi ak li ñuy liggéey.
Jërëjëf.
Sëriñ bi jërëjëf.
Kon damay tontu sëñ Modou Mbaye bi nga xam ne ci daayira bi la nekk.
Waaw.
Daayira bi nga xam ne moom la ñu léegi ñëw du nuyoo si.
Waaw.
Li ñuy def nag mooy ñoom sax lay waxal. Ñu ma jot leen.
Waaw, waa daayira bi Sëriñ Seex nee na.
Waaw, nga baal ma tuuti. Bëgguma mu wax may jëlaat kàddu di si teg.
Waaw.
Ki may Fatou Mbaye dëkk bi Insel Thiès, jaaykatu légume.
Ndax dina ko gis kooku da koy teg kalpe.
Fuñ ko kiyee, fuñ ko tafoo.
Ñoora. Da koy sànni. Da koy sànni, du ko doyee dara.
Du ko doyee.
Doo ko may.
Yéen nañ de kéemaane nañ de sëñ bi.
Waaw, waañ bi la.
Waa léegi
Waaw, salaamaaleykum yaa booy. Waaw, yéenay ñan, yéenay waa fan?
Ñun ñooy waa Daaru Salaam. Waa Daaru Salaam. Maam Jaar lamp Maam Jaar. Lamp Maam Jaar. Def ba mu baax rek ndax borom soxna Jaar. Soxna Jaar. Lu waay def sa bopp nga ko defal. Dañuy def ba mu baax. Dañuy def ba mu baax. Maam Jaara
Soxna Jaara dong daal moo nu
moo nu ñor, moo nu ñor.
Waaw, ko Soxna Jaara dong nu ñor de ñun.
Dañuy def ba mu baax.
Soxna Jaara.
Fas yéene roy ci moom rek. Fas yéene roy ci moom rek.
Dong daal.
Roy ci Maam Jaara rek ba bali maam Yàlla
Ah, doore na de yaa booy.
Maam Jaara moom. Li mu daj jigéen duutu ko daj, waaye nag dañuy jéem a taas ci barkeem rek.
Ah, waañ bi tàng na de yaa booy.
Tàng na moom, waaye jar na.
Waaye Maam Jaara waaye jar na ko, Soxna Jaara jar na.
Waaye Maam Jaara jaral Lu waay liggéey ngay ay.
Salaamaaleykum. Waaw, yéenay waa fan?
Ne ñooy waa Mbuur, jàmm gën
Ah, yéen de moom man ak yéen a bokk dëkk moom. Yéen de man ak yéen a bokk dëkk.
Soppeek Maam Jaara.
Waaye yéen maa ngi leen fekk ci naaj bi ak tàngaay bi. Léegi nag lii moom lépp moom lu ko kii.
Xanaa bëgg ngërëmu Soxna Jaara rek ak Sëriñ Tuuba ak waa këram.
Ah,
Soxna Jaara rek moo ko waral.
Jëlal sepp bi.
Am aji seet.
Merci, yaa nga jëm ba Mbuur la.
Asalaamaaleykum.
Ana kii ki ngeen di àndal
Waaw, yaa booy, na ngeen def? Waaw, yéenay waa fan?
Waa ku góor ki ne wuyul.
Ah.
Waxal ak ñii gisee wol ma ko wa ñu ah ñun ñooy daayira Pël Thiam.
Pël Thiam.
Bu R100.
R100.
Sopp Serigne Moustapha Bassirou Mbacké.
Waaye ñu ngi leen fekk ci naaj beeg waañ beeg tàngaay bi. Waaw, li yëpp moom ndax lan rek?
Liggéeyal Soxna Jaara mi nga xamante ni nii mooy ndeyu mbër. Soxna Jaara mi nga xamante ni nii jigéen du ko dab, jigéen du mel ni moom. Yaay Xaadimal Moustapha, yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg. Serigne Touba góor du ko dab, waaye Soxna Jaara jigéen du ko dab. Bàyyi Cheikh Mamadou Fadal balay saburi Serigne Mbacke Maram Mama Sawala mi ci nawet Fallou bu so baara mi ci kàddu geeg basum ber. Lambi lislaam xaadima ko xàll góor ñi sukk diraam juróomi sooroor ñeenti seede juróomi sooroor ñeenti xutba seere saa nga Touba. Nga bay àndaar déqi bari gàll bépp naat bu noonu waxtu juróom ku ko faat faat kenn du ko faat ndax tisbaari géej gi yor yoru ndar timis su wér wi tund Jeewal mbégum maa yombe. Xaadim jaar na fa ba jàll kenn tàggiwu ko. Bu du woon ak moom keneen ku fa jaaroon nu tàgge la. Waaye nag jëf jëndandum Cheikh Ibra lu waay jëfate añu. Maam Cheikh Rafal da daan liggéeyal Serigne Touba. Soxna Jaara liggéeyal maam Mor Anta Sali ba am Xaadimal Moustapha. Mës naa jël aw sémmiñ di xar gaalam ndeke booba day bëgg a tàngal kafe di bëggal sëriñam. Moo tax ñu ne ci naaju tubaar fakàlla ndax bëgg a barkeelu ci Soxna Jaara. Kon Yàlla na nu àggale suñu sago. Yàlla na Soxna Jaara fay.
Amiin waay yaay boy. Amiin yaay boy.
Ku jëlee fee ko bi kilwaar du ñee yoruñu. Wala mi ngi nii.
Man bu corona amee ba tey maa ngi fi bëgg a ñëw, teel la ko Yàlla, ren la ko Yàlla dogal.
Ah.
Taawloo naa sëñ Fallou teg ci Maam Jaara bu sama càmm amal Maam Jaara jox ma ko, maa ngi ko nii siyaar. Ni yow fi ñëwee ren ji, Yàlla naa ko fi yàgg ñëw, yàgg fi fekk ñëpp. Soppay Maam Jaara bañ naa ko sama koñ ànd sëñ Fallou laa ko.
Amiin waay yaay boy. Amiin waay yaay.
Lamp Maam Jaara sonn ci lool nag ngir bëgg ngërëmu Soxna Jaara ak
Asalaamaaleykum yaa boy. Waaw, yéen ay waa fan?
Waa R100 sopp Maam Jaara daayira ñanga faal joxal ga.
Waaw, yéen de ñu ngi leen fekk ci naaj beeg tàngaay bi, li yëpp moom lu ko waral?
Xanaa Maam Jaara bëgg a mel ni Maam Jaara bu rek. Ana benn di roy ci moom rek Mbàkke Balaay sa. Waaw waaw. Waaw, parce que di roy ci moom rek moo tax ñu nekk ci naaj bi. Waaw waaw. Moom mi nanguloon sëriñam. Waaw. Rek rek moo tax ñun ànd ak Maam Jaara mi ci naaj. Na xam naa ne la mu man jamono jigéen ñi léegi mënatuñ ko teew sàkket ba fer ba dem benn jigéen mënatu.
Asalaamaaleykum yaa boy. Waaw, yéen de ñu ngi leen fekk ci waañ bi ngeen di raxas. Waaw, naaj bi moom tàng na lool. Waaw, lii yëpp moom lu ko waral?
Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.